Balaa loolu, sëñ Modou, ñu def benn ñamali. Waxoon nañ ci tey fële ca ndénkaane, xëy na dañ koy tënkaat rek, duñ ko yaatalaat lool ndax waxtu wi mi ngi dem. Mooy di am tiis ak mettitu xol lool ci affiche bi ngeen di seen. Seneweb publié na article bi, journal yu bari yeewoo nañ ko tey. Muy kii ngeen gis mu nekk ci moto bi di Babacar Diagne, nga xam ne làmb ji amoon démb fële ca Pikine, gannaaw bi mu tasee ci motoom la war. Gis ngeen noonu titre bi, gannaaw combat bi amoon diggante Ama Baldé ak Franc, Babacar Diagne ci la nekkee victime agression. Bëgg a jël motoom mu bañ, xaw ma jëmmar loola ak xaw ma lu mën ci doon, ci noonu la ñàkkee ba kanam. Dégg naa journal bu bind tey ne mool lañ ko dóor, wallahu alam, Yàllaa xam niñ ko reyee, waaye daal gannaaw làmb jooju ci la ñàkkee bakkanam. La ma waxoon suba nag laay dellusiwaat, mooy premier responsable fii mu toll nii ci làmb ji mooy nguur gu bees gi ñëw, président Diomaye mi nekk président de la république. Bakkanu Babacar Diagne mi ëllëg Yàlla borom bi tabaaraka wa taala dana ko taxawal ci kanamam laaj ko ko. Diine noonu lay jàngatee responsabilité. Dafa am kenn ci ñu wuute Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu toogee ci seizième dane fii ma toog ba ca Irak, bu fi amee benn jur gu doon jéggi pont tarxiis ca wala tànkam damm wala yu mel noonu, nee na ëllëg yowmal xiyaamati man Yàlla dana ma laaj loolu, ndax man maa nekk tey xalifa jullit ñi. Loolu la responsabilité toll. Président Diomaye, dossier bii dana taxaw ëllëg ci kanamu Yàlla en tant que président de la république. Bu ne woon askanam danaa leen sàmmal seen alal, sàmmal leen seen bakkan, bakkan bu rot ci nguuram ci anam yu mel nii, sunu borom dana ko ko taxawal laaj ko ko. Lan moo tax ma ne dana ko ko taxawal laaj ko ko ci anam yu mel nii? Mooy làmb ji CNG moo koy organiser. CNG état moo ko jox autorisation pour muy organiser làmb. Bu neexoon léegi état tey CNG mu tas ko, làmb ji ñu arrêté ko. Kon làmb ji bu fekkee day am, bu doon ne sax day am ci jàmm, ci dal, yàgg amee noonu, amul benn agression, amul benn yu yee xew léegi, ñu ne boobaa dara mën na am boo xam ne fu nekk lay am. Mais làmb ji dafa jël beneen tournure mook nawetaan yi, mooy yëfu banditisme moo ci nekk léegi, banditisme. Làmb joo xam ne bu tasee ay ndaw ñu yaradiku yu asaru ñooy def benn gang, topp mbedd yi di dox, ku ñu romb nga yor téléphone, jigéen ju gàddu saagam ñu dal ci sa kaw, nangu sa téléphone, gàddu sa, jël sa saag yóbbu. Ba ci démb moto ay moto jàmbur la ñuy ciblé. Xoolal vidéo bi ñuy wane, gis naa ko ci réseaux sociaux yi. Jërëjëf Modou ci wane bi vidéo bi. Lii gannaaw bu làmb ji tasee la. Ay këru jàmbur ñoo xam ne nii dañoo liggéey, xamoo ku nekk la mu daj. Am na koo xam ne këram laataa mu koy am kawaru bakkanam xaw na dagg ngir coono. Mu tabax këram, xëy na këram moo nekk entreprise am sax bi muy suturloo. Man naa am ku feebar la tëdd kër ga mu koy luye location kër ga, ci lay fajoo, ci lay dimbalee ay njabootam. Xamoo nu mu amee kër gi. Mën na nekk ku nekkoon bitim réew di liggéey ci période yi ñu nekk, rawatina muy période sedd métti lool ci mbokk moodu moodu yeeg faatu faatu yi nekk bitim réew. Nga xam ne dollar beeg euro beeg yeneen yi balaa ñu cee jot coono bu nekk danañ ko daj. Xëy na kooku la toog rek ñu ne ko làmbu tas na, sa verre ya newoon sa kër yëpp toj nañ ko. Mais lii dafa ëpp. Làmb ji njëriñ amu ko ci Sénégal. Mbër mi dong nga ciy gis boppam, entourage am, promoteur bi, jeex na. Sénégalais yi lu dul fitna léegi dunduñ ko ci. Mais bu bi ba mu nekkee divertissement yem ci sax, mu nekkoon divertissement musiba la woon. Rawatina léegi nag bi mu demee ba jël beneen tournure, mooy léegi làmb ji fu mu tasee Pikine ak feneen fu dul Pikine, fu ñuy bëree ndaw ñi centaine la ñuy tegaloo, romb mbedd yi di daw di yuuxu, ku ñu romb nga yor dara ñu nangu ko dem. Ba ci Babacar Diagne mi, xoolal ndaw lu toll ci digg dooleem, nekk yaakaaru ay mbokkam. Amoon na soxnaam, amu ko, Yàllaa xam. Mais ku amul soxna yi am nga ay waajur, am nga ay frère, am nga ay sœur, am nga ñoo xam ne nii lu mu néew néew lag noon for ci nga leen di jàppale. Xëy tàggoo liggéey, gontu di ñibbi si, ñu ne leen seen mbokk ma rey nañ ko ci lan làmb. Mais lii war na tax deew Babacar Diagne ji war na tax président de la république génnee décret buy interdire làmb ba keroog ñu koy mën a jagal. Wala buñ ko interdirut, ministre intérieur na jël responsabilité moo premier ministre ak président de la république, ñu jël sécurité bu doy ñu ko yóbbu ci période làmb ji. Mais askanu Ndakaaru sonn nañu, dee nañu, tàyyi nañu ci làmb ji. Bu jeexee fitna bi ñuy dund tey, buñ ne làmb am na fooy génne ñu ne la attention, Ndax làmb dafa am tey te insécurité la bu làmb ji tasee. Ba léegi ki doon nekk sax ci liggéeyam di business am, dimanche jooju noonu day préféré midi mu tëj ay magasin wala ay bërëbu liggéeykaayam, dem ñibbi këram toog. Ndax lan? Làmb ji bu tasee mën nañ ko yàqal alalam. Lii premier responsable bi président de la république la ak gouvernement bépp. Seen responsabilité mi ngi ci lii nii, mi ngi ci lii. Sénégal am na ay takk der yu doy ci Sénégal. Policier yaa ngi fi ne xuus, gendarmerie yaa ngi fi ne xuus, ba ci armée bi mi ngi fi. Benn stade bu ñuy bëree taw leen pour ñu sécuriser ko, pour nit ñi nekk ci jàmm. Jack point yi nekk ci stade bi, li ko wër yëpp, rond point ya fa nekk, bu doon fu nekk teg nañ fa ñett camion semi. Làmb ji bu tasee ñu topp ndaw ñi, kenn duñu am fitna yaa ngi nekk di agressé. Ndax jàng nañ ko, duñ leen ko wax, ci ñoom lañ ko déggee. Lii tax def katu ñaawteef du am fit mooy nga disperser ko, tas ko. Boo leen tasee rek amatuñu fit. Mais buñ dajaloo nekk centaine, mais dañuy mayante courage ak fit ku nekk ci ñoom. Loolu tax ñuy ñemee def lu ñu def. Li tubaab yi di làkk naan tubaab bu muus mi génnee janax yi di fecc. Loolu la, bu muus génnee janax yi di fecc. Bu fekkee ne xam nañ ne gisuñu benn policier, bu làmb ji amee nangami auto policier la ñuy jël taxawal ko ci buntu stade bi. Luñ ci man? Maa ngi gis ci image yu ñu wate oto yu ñu wane auto policier yoo xam ne daanaka toq lañu ca biir ndaw ña. Ña nga def benn gang di yuuxu, yor seeni xeer di sànni. Policiers yi mais duñ ci rey seen bopp, dañuy toog di leen seetaan, ndax amuñu effectif bu doy pour war leen a baari seen route. Wax naa ak benn kilifa gu nekk ci benn police fee ci banlieue ba, ci nawetaan bu jeex fan yee ci ginnaaw, ñaari élément lañ ci damm. Benn commandant la, xam naa ko, sama wëllëre la. Ñaari élément lañ ci damm. Léegi loolu noonu la, après dañ koy bàyyi mu continuer. Nawetaan yi bu jeexee ñuy yàq alalu nit ñi, di xaañ, di sonal nit ñëpp. Imagineel ñi dëkk côté stade Amadou Barry, fitna bi ñuy dund bu nawetaan tase, ay magum mag ñoo xam ne nii ñu nekk ci seen yooyu sànni ay grenade, lan la mën a jur ci musiba? Man dëkk naa côté stade Amadou Barry ay at, te fi ma dëkk ak stade bi mën nga ne daanaka xaw na jege 2 kilomètres. Mais bu nawetaan bi tasaan, ci biir kër ga ngay toog, xeetu grenade yi di la xeet, di la xeeñ. Lii mat na ay 2015 laa jógee foofu toxu. Lii mat na kon ñaata at? 10 at ak nangam yoo xam ne man maa ngi fàttaliku ne loolu mi ngi am, te ba léegi mi ngi répété wu. Mais faible googu état yële faible woon ñii, ma ne la bu leen ko fi jur, bu mu fi faible, bu leen faible ci yu mel nii. Jël leen seeni responsabilité ci làmbu ji ak ci nawetaan yi, jël leen ko. Su ngeen ko mënta tas, jël leen seen responsabilité, seen conscience na tranquille, xam ne alalu askan wii di yàqu, yéen la ko Yàlla laaj ëllëg yomal xiyam. Ndax yéen ne da ngeen sàmmal nit ñi seeni bien. Président moo ko waat fële ca jam ñaajo, yaa ko waat. Li nga waat noonu léegi après ana lan nga ci taxawee ci làmb ji ak li nga xam ne mooy nawetaan yi? Sénégalais yëpp ñoo war a wax ci lii nii, ñëpp dénoncé ko pour mu dakk. Ku farak nguur geeg ku farut ak ñoo ci yem, ndax dafa ëpp lu ëpp tuuru. Bakkan bu rot du caaxaan. Tey bu ñëwoon doomu président Diomaye la ñu faat wala doomu premier ministre, ba léegi dëkk bi mi ngi yëngatu. Mais bakkanu doomu président Diomaye wala bakkanu doomu premier ministre wala bakkanu ministre intérieur gënu la fort doomam, gënu la fort bakkanu Babacar Diagne bi. Sénégalais la ñuy sénégalais. Loolu nañ ko bàyyi xel. Kii tey ay mbokkam ñi ngi dund fitna bu rëy ci naqar ak métit ak tiis ci lii ñu def seen doom ji. Ci lan la jugee? Làmb. Léegi après ana mbër ya? Ku ci nekk fay nañu say million nga dem di ko nooseeg sa njaboot. Léegi doomu jàmbur yi ñoom ñoo ciy loro, nit ñi ñoom ñoo ciy loro. Mais ba kañ? Su ma doon état, bu làmb ji tasee ñu yàq ay këru jàmbur, mbër ya laay dem, lañ leen fayoon yëpp ma nangu ko defaree ko kër ya. Kuñ ci nangu sa moto mën la kaay ñu recensé ko. Mbër ya lépp lu ñu leen fayoon ma nangu ko def ko ca. Promoteur ba organisé ma teg ko ay daan pour loolu. État dafa am acte yu mu war a teg. Làmb ji d'accord, da ngeen ne ay ndaw ñoo ci nekk, ay junniy junniy licence ngeen joxe, léegi mënuma ko tere. Léegi na waaye promoteur buy defati làmb danaa signé ak yow lu leer, képp ku ñu agressé gannaaw làmb ji yow sa kaw laa jëm si. Loolu tamit solution la. Bañ nekk ci jàmm tey mënuñ ku ñu nangu sa moto nga perte, ku lay fay. Démb maa ngi gis ñoo xam ne ci fitna lañ nekk, ay xeer lañ leen di joor, mel ne dañoo nekk ci ay marche. Sénégal li ñu yàqale ci at yi weesu doy na sëkk. Ci tabax lañ war a toll, pas ñu nekk di yàqaat. Bëri na koo xam ne motoom bi ñu ko yàqal, xamoo ne moom moo nekkoon entreprise am, ci la doon suturloo moom njabootam. Léegi làmb ju tas, léegi am nga benn maanaam daal li ñu naan député yi am nañ immunité parlementaire xaw ma. Léegi daal làmb ji bu tasee ndaw ji am nañ immunité parlementaire wala immunité làmb xaw ma lit noo ko mënti tuddee, ba lu leen neex ñu def. Ana état, rawatina muy amee ci biir capital Ndakaaru.
Foo dox gis police, gis gendarmerie, gis nangam, gis nangam, gis nangam. Mais lii dafa ëpp, dafa ëpp. Lii di xew nii dafa ëpp ci làmb ji, dafa ëpp ci nawetaan yi. État na jël ay responsabilités am. Na ngeen dem ak seen conscience. Lii c'est trop. Président Diomaye bu doon ñëw fële ca stade ba, ndaw ñi du ñemee def lu mel nii, ndax sécurité bu mu war danañ ko def pour mu dem fa. C'est normal, jaadu na, ndax mooy président de la République, jiite Sénégalais yëpp. Sécurité am lu mu nekk, lu mu jar war nañ ko ci def. Mais président Diomaye, bakkanam ni mu nekkee sénégalais bu jiite ñëpp, njaboot gi ñu jiite tamit boromi bakkan la ñu ñoom tamit. Ni mu amee droit dund la njabootam tamit amee droit dund. Kon waroon nekk sécurité ma Samba wala sécurité ma Demba. Lii nag tegoon naa ne duñ tollati ci jamono yi ñu koy jooytu. Tegoon nañu lii saafaraw na, ndax lii jooytu naa ko ay année ci làmb ji. Nii la mos di mel ak nawetaan yi. Heure bu jeexee nit ñi nekk ci fitna. Ñan ñooy bénéficié wu ci làmb ji? Ñan ñoo ciy bénéficié wu? Économie bu daanu rek lay jur. Économie bu daanu. Nangami junne ci ay mbër yoo xam ne nii ña cay bëre ci at mi matul 200, matul 200. Bu may rappelé wu ay 2012 lañ doon wax naan ñi ngi ci ay 7000 licences. Léegi 2024 ñaata licence la? Année bi ñen ñoo ciy bëre? Te ñu ku ci nekk yaa ngi yaakaar ne da nga am combat, dem ci salle yi di fay chaque jour 500 wala 1000 francs pour entraîner. Loolu ñu gëstu wàllu économie nañ xool ndax mbër yi lu ñuy fere ñoom ci seen bopp, seen waajtaay, gàllaaj yi ñuy def ak xërëm yu bon yooyu lañ koy def, ndax ñu ngi koy gagné après. Ci ngay comprendre ne làmb ji tous apporté lu ko ndaw ñi, apporté lu ko société bi, lu dul fitna la ñuy jural. Bu làmb ji jeexee, atelier menuisier boo dem, mécanique boo dem, bureau boo dem, ci la ñuy nekk di commentaire. Man 3 at ci ginnaaw dama ne alhamdulilahi rabbil alamin, wala 2 at, ndax gis naa ne ndaw ñi léegi ñi ngi suur làmb ji. Ndekete yoo meru politique buñ meroon ak bëgg a xeex nguur gu daanu rek foofu lañ tolloon. Waaye ba léegi am na ñoo xam ne seen xol ya làmb jógu ci woon. Biñ demee ba nguur gi ñëwaat, espoir di juddu, ñu naan tabax réew bi, ma gisaat làmb ji tàmbaliwaat, ndaw ñi dawaat utali ko. Ma ne mais man gisatuma lu ma xam. Tegoon naa làmb nekk na doom ju nu gas ba mu xóot ñu suul ko, waaye mi ngi nii tey làmb ji rey nañ ci nit, yàq nañ ci alal. Lan moo nekkaat débat bi? Mooy ban mbër lañ wala boole ki daane, diw lañ ko war a booleel, yeewoon na diw. Mais mbokk kañ rey dañoo tal mbër mi daane kuñ ko war a booleel. Seen doom ji ñuy suuli di ko jooy la ñu tal. Nañu valoriser bakkan, dafa fort. Mais bakkan yu dem ba nar a toll ne xottu gerte, pour lan loolu? Ngeen baal nu, boo koy wax sa xol du neex. Dama junni junni sénégalais ba ci millions yi millions sénégalais ñoo ci am même naqar bi. Mais ku ñu koy fajal? État la. Président Diomaye, jëlal say responsabilité ci làmb ji. Yow laay lancer message direct en tant que président de la République, yaay gardien de la constitution, pouvoir yëpp yow lañ ko jox. Tey soo bëggoon làmb ji tey tey mu dakk. Pourquoi nawetaan yi bu yenn amee ñu ne sax aj nañ nawetaan yi ba benn jëmi jamono, aj nañ équipe bi ndax ñoo defoon violence? Mais làmb ji léegi kañ lañ koy aj? Dañoo waroon a jaare ci bii ñu aj làmb ji 2 ans, 3 ans ba defaraat làmb ji secteur am ba noppi soog di ko xoolaat ba xam. Waaye lii mënul continuer. Te gis nga am na ci loo xam ne désordre après lay jur. Su fekkee làmb ji dafa nar a continuer ni bu tasee ñuy agressé nit ñi, dañuy uti seen fetal, ku leen nar a yàqal seen magasin ñu tiire la ko, te loolu musiba la. Am na ñoo xam ne sëñ bi seen magasin bañ am la ñu daj ba am ko, boo ñëwee nar ko jël ci nag bu ñuy yor fetal tiire la ko. Lii man maa la ko wax. Léegi loolu après kan mooy doon responsable ba tey? État la, ndax ñoo la war a fajal. Dañuy jël ay milliards di ko fay ay nit pour sécurité. Police yi ñu am, policiers yi, gendarmerie yi, amuñ leen lu dul ñu sàmmal nit ñi seen alal ak seen bakkan. Mais buñ ko defatul ndax jarati na ko? Yal nañu Yàlla dolli sutura. Waaw, loolu lañ doon ubbee mu nekk ñamale gi. Ñu dugg ci suñu waxtaan. Ñu ngi jéggalu bu baax ci ton bi, mais mënul ñàkk. Ku soj sëqat ne Ibnu Duraydu di wax. Su ko defee kon ñu ngi ñëw ci ni ñuy waxtaanee muy mashruiyatul ijtimaai li dikrillahi wal jahri bihi wal xathi alay. Xam ngeen ne ñu ngi waajal daje bi ñuy amal fële ca stade Amadou Barry di bisu ñaan ngir réew mi. Kilifa gi ko santaane woon muy Sëriñ Abdul Aziz Sy Al Amin. Loolu bokkoon na ci lim joxe woon ne ndigal mooy bu ñuy jublu Xadara bi ñu def ay dog yu bari. Dog yi fi mu toll nii ñi ci nekk ñi ngi ci ay.